Kenn waxagul lu leer.
Waaw, gaa yaa ngi woote.
Wala dafa am combat yu bëgg xaar ñu jàll.
Waaw, gaa yaa ngi woote, mais xam naa ni samay adversaire mu ngi suñu kanam. Foo ñu fi nekk tàqali ko, ndax pour le moment nii moom yow xam nga man fi mu toll nii maa ngi ci biir gaa yi quoi.
Mais yaa ngi ci biir gars yi, mais am nga fay adversaire yoo war a mën a bëri lu ñu bokkul ak ñi am combat.
Waaw, am naa fi ay adversaire bien sûr, ku ci mel ni ñoom Tapha Tine ñu ngi fi amaguñ combat, nañ ñu may sens.
Tapha Tine ni ko Pathé Baldé waxee woon.
Tapha Tine billaahi su nar
Tapha Tine moom bu ñu ñëwoon Mbiya bañ, Pa Matar bañ, Mbodj bañ, Mansour xalam ko si suuf.
billaahi wallaahi duñ bañ, ndax xam nañ ma. Parce que yeneen bi duñ bañ, bu Tapha Tine ñëwoon duñ bañ, ndax xam nañ ni ñooñ laa war a bëreel quoi. Foofu laa bokk ci làmb. Man làmb mënatumaa dépassé mbër aussi, mënatumaa yéem, ndax lu ma bëgg am ci làmb mën naa ko am ci cadre doole. Billaahi wallaahi ëpp ñu ma doole, gënuñu maa ñeme lu metti. Lenn kay fii nekk man sama làmb yu mujj yëpp gars yi dañ may physique loo di ma wàññiloo poids.
Waaw.
Barki yeneen bi di wax physique di wàññi poids di contact.
Di physique di wàññi poids.
Mais buñ demee ci làmb yi nga xamante ne moom laay wax nii, wallaahi azim ku ma ci war a jëflanteel doomu ëpp. Ñoom ñëpp amul ku ma ciy ëpp. Ñu fi nekk ñu naan leen VIP, ku ma ci war a bëreel amul ku ma ciy ëpp doole, doo ma ëpp, doo ma ëpp doole. Te war bi di siffler doo def lu ma dul def. Foofu lañ bokk daal. Làmb ji nañ ko génnee ci benn 10 personnes à chaque fois, ñu leen di indiwaat, nañ ko élargir.
Waaw, nañ ko élargir, nañ ko yaatal, nañ ko yaatal.
Xam nga tey jii nii ñun yaakaar naa ci loolu la ñu doon conseillé rek, fexe leen def seen preuve bokk.
Waaw.
Yàlla dogal na nag ñu ngi def ay preuve, nañ ñu gars yi jël te xam ni kenn moom ko voilà.
Kenn moomu ko de, liggéey la rek. Waaw.
Tey jii nii fexe nañ ba ñu ngi ci yoon bi, jaadu na moment bii ñu may ñu chance quoi, ndax nag bëri nañu suñuy morom, bëri suñuy mag
Lamine Mbow, en attendant nga may préparer combat boobu noonu, wala su fekkee ne combat bi pare na rek, diggante général bu Malika ak ki nga xamante ni tey moom moo di Forza, ah ñu mën ci lii. Tey aussi G tamit dafa am foo xamante ni tey maanaam ñii dañ la fay xaarandi, parce que tey fii Reug Reug yéeg tey Franc yéeg fa tey G ci loo boobu nga bokk.
bu baax. Ci loolu boo lañ bokk bien sûr.
Xëy na gëj a bëre bi ak peut-être gars yi di la moytu tamit moo
Déggoo li ma la wax, man damaa daan mbaytin, Franc dafa daan mbaytin, ma daan mbaytin.
waaw.
Ñuy dox suñu combat, ñu am problème mu kase.
Ah
Problème kase lañ am, te li indi li tax affaire yi xaw a tardé sax, man dañoo war a bëre, dama war a bëre wala Covid dugg, ñu toogaat 2 ans soog a jëm ci làmb jooju noonu.
soo ko jëm ci làmb ji, ok.
Comprendre nga? Kon tey jii buñ demaatee ba nekkaat ci suñu yoon, ñooñu waruñ ba bokkaat ci course bi, ñooñu waruñu ñoo rawee mètre, ndax liñ fi def rek ñun lañ fi def.
Ba bokkaat ci course gi.
Lenn nag moo fi nekk, yàlla dogal na ñun fi ñu dëkk amaguñ suñu promoteur bopp, te mbër yooyu noonu ku ci nekk am nga sa promoteur bopp.
Waaw.
Waaye nag ñun ñu ngi koy santee suñu borom. Xëy na ñun ba ñuy tàmbali ci làmb dañoo tàmbaleeg zéro, te gisuñu dara, amuñu dara ba yegg si niveau bii.
Ba yegg si niveau bi.
Kon nag moment bii tollatuñ fu ñuy wéeroo ci kenn, mais toll nañ ci fu ñu war a mën a taxawalee suñuy combat. Ndax kat ay produits lañu yoo xamante ne doo tëgg suñu làmb mu ko di ci am lu la naqari. Ndax bu dee mobiliser dañuy mobiliser, bu dee ci ambiance yëngal dañ koy def ba mu neex, bu dee bëre tam dañuy def fulaak fayda. Kon weela maal nañu jël, waaw nañu jël.
Na la gaa jël. Kon Lamine boobu bu dee élément bi disponible ñu dem arène nationale vraiment si journée Gaston Production boobu noonu ci combat bu neex ah bu doxoon ci diggante général bu Malika ak ki nga xamante ni tey mooy Forza. Ñu dem seetaan combat bi te ñëwaat.
Daanaan baa ngoogu.
Combat social baa ngi noonu. Arbitre sifflé na diggante Forza ak Général Malika.
Ah, arbitre sifflé na.
Forza Général Malika.
Ñoom ñaar danañu xeex de.
Général moo takk ngemb luy lang.
Dañuy xeex de.
Ah. Nekk ci combat bi kaay. Forza Général Malika ñu ngi lewtoo.
Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar.
Déclenché na moom Général.
La de xeex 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 xeex.
Door na, door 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 plaqué.
Général woo nañ la ci guxum soow.
Attention, attention.
Général warul woon nangu teel a jàppante bi.
Lan mooy am plaqué wala lan? Lan mooy am plaqué wala lan? Forza ak Général Malika.
Forza ak général ma ngi koy dindi.
Général door na ko daan, daan na ko.
Ah, din. Ah oui. Am da ko dañ ko delloo.
Général daan na Forza.
Daan na ko.
Doole doxul jàmm.
Daan na ko, da koo ñiit, da koo dóor tànk.
Doole doxul jàmm. Doole doxul jàmm.
Ñu delloo si ko.
Doole doxul jàmm.
Waaw.
Doole doxul jàmm.
Doxul jàmm.
Forza Général Malika daan na ko. Général Malika daan na Forza Père Palla.
Waaw, général Malika daan na ko.
Ba pare nekk ci géew ba di fecc.
Nekk ca géew ba di fecc.
Waaw.
Waaw, parce que Forza xeex bi moo doon bénéfice am.
Nuyonte nañ ñoom ñaar.
Waaw, xeex bi moo doon bénéfice am.
Waaw.
Kon bu ndawee dañ ko xañ xeex bi, jàpp ko.
Dañ koo xañ xeex bi. Dañ ko koo xañ.
Jàpp ko ba pare mu bëgg a dóor tànk waa ji.
Waaw.
Waa ji delloosi ko.
Dëgg la.
Waaw, loolu moom moo ci xew.
Dëgg la.
Waaw, parce que mëno moom liñ ko doon xaar mooy mu xeex ak waa ji tër xeex bu metti.
Waaw. Waaw.
Mais bu fekkee combat rapproché la ñu jàppante ay geño kële moo ëpp compétition.
Ah.
Noonu la demee, yaakaar naa ne seetaan nga combat bi.
Gis nga li nga bëreeg moom. Bëri nga lu rëy nag, macha Allah.
Waaw, mais Forza tamit bëri na lu
Bëri na lu rëy, waaw. Tante na action boo xamante ne bu jàlloon.
Non, bu jàlloon mu garaaw.
Lu rafet la naroon am.
Maa ngi ree ci plateau bi quoi, ndax damaa xam ne mbër la, bërikat la. Fi ko gars yi doon xaar ak fi mu génnee leneen la. Ndax xeet dóor tànkam bii góomu ni woon mën na ko quoi. Donte forum la, mais waaw, Yàllaa dogal ñu suivre ko rek ak fi ma jàpp ci ngemb li baax. Mais bu dul woon loolu, non, mën na, waaw, mën na garaaw.
Ndeysaan.
Waaw, vraiment di ko encourager, naan ko làmba ngi ci kanamam. Bu mu découragé, ndax làmb nii la quoi. Ñaari ndamay dugg, benn mooy génn. Ñun la Yàlla dogal ñu am ci moom ndam.
Ndeysaan.
Ñu ngi koy sant Yàlla, moom it di ko encourager. Vraiment moom it bu ko neexoon du jël sama avance, ndax wax na ma ko suñ première jàkkaarloo, mu ne ma ñu ngi ko doon proposé bëri na. Mais moom moo ma choisir, te li tax mu choisir ma dafa xam ne man jàmbaar laa.
Ndeysaan.
Du lu ma ko forcé mu wax ko de, moom moo ma ko wax suñu première jàkkaarloo.
Moo ko waxal
Mu ne ma li tax ma jël la, damaa xam ni jàmbaar nga, moo tax ma jël la. Mais ñi ma doon proposé bëri na. Ma ne ko waa kon nag jàmbaar day bëgg jàmbaar.
Waaw.
Kon jàmbaar nga, ñu nit ay jàmbaar lañ. Dañ fexee bëre bëre jàmbaar rek, te yaakaar naa bëri nañ bëre jàmbaar. Yàggul waaye wane nañ ngor ak jom ak fulla ak fayda. Yàlla nag ñun la dogal ñu am ndam, ñu ngi koy sante suñu borom, di ñaan Yàlla na Yàlla xeeb dolli.
Général, kan la bëgg a bëreel?
Waaw, man mooy loolu, maa ngi xaar Gris Bordeaux ak Zarko, ku fa daan bëgg naa. Waaw.
Gris Bordeaux, Zarko, ku fa daan ba dina la bëgg.
Ku fa daan bëgg naa vraiment. Suñu grand yi fi nekk tam, bu ñu mënee may chance rek, ñu may ñu chance.
Comme ñan?
Comme ñoom Tapha Tine rek, vraiment ñoom Tapha Tine a ngi fi. Bombardier xaw ma ndax jeexal na wala jeexalagul, moom it suñu mayee chance ñu jël, ndax moom rek moo fi jëlagum deux fois roi des arènes. Kon nag jaadu na kuñ ci may chance daal ñu jël. Waaye li am solo mooy daal xam naa ne moom instant bi nii, ñaan chance rek laa fi nekk, waaye pare ma pour mayaat kenn chance quoi.
Doo may kenn chance?
Non, ndax kuy ut amagoo moom maye waru la.
Doo dugaat Fass?
Non, moment bi su ma duggee Fass lu ma fay def? Gris laay xaar, noonu laa la wax.
Gris 2 nga fa?
Gris 1 laay xaar.
Non, Gris 2 nga fa.
Non, mais instant bi nii munoo jógee ci Forza di bëre Gris 2.
Ndax lan?
Ah waaw, xoolal rek, xoolal rek. Ah, ndax dañoo taxaw fii xas-xas loo ci bunt bi fii, mu fekk fi gor ñëpp.
Waaw.
Gris Bordeaux taxaw fii, ma war a def shooting ak Forza.
Waaw.
Mu ne ma yow booy mbër nga, jàmbaar nga, mais li ma lay conseillé mooy bul xeex ak Forza. Ma ne ko damay xeex ak Forza. Mu ne ma boo xeexee ak moom doo ci am lu la neex. Ma ne ko wallaahi azim damay xeex ak moom, te bu ñu xeexee yow loxo dina dar gémmiñ te bu taxul. Mu ne ma non booy, xam naa li ma lay wax, bërekat nga, dawal nga forcé bëre bi. Ma ne ko bërekat laa waaye xeexkat laa, ndax ñun ay booy town lañ. Comprendre nga? Ma ne ko nag na nga bàyyi xel, man soxloo ma sa conseil, mais bàyyil xel su ma jugee ci Forza maa ngi sa kaw. Mu ne ma loolu lépp mën naa nekk, waaye làmb ji bu ci xeex. Comme moom dañoo taxaw fii mu nangul ma loolu, ma ne ko mu jógee ci Forza maa ngi sa kaw.
Waaw.
Yàlla dogal na ma am ndam ci Forza, na nangu rek ñëw jël ma.
Mu nangu.
Na nangu rek. Instant yi nag mu ngi ci làmb, kenn du ko déstabiliser, ndax dafa nekk ci combat bu am solo ci moom.
Digganteem ak Zarko.
Digganteem ak Zarko.
Mais combat boobu ku ci daan, est-ce que dina bëgg a bëre ak Général Malika? Loolu problème bi.
Waaw, mais tamit làmb noonu la, ku ma ci bëggul ren tamit vraiment di nga ma bëgg déwén, ndax man produire laa boo xamante ne tooguma aussi di xaar.
Waxuñ la ama neex pour nga bëre ak ama neex.
Non, proposé guñ ma ko. Wax dëgg Yàlla rek, proposé guñ ma ko. Fii mel ni Gris 2 lañ ma fi proposé gum. Te nag xam nga sama staff moom mooy loolu noonu. Waaw, ñu ngi xaar, ñu ngi xaar.
Sa staff dañoo bëgg a daw Gris 2.
Non, duñ daw, ndax xam nañ ni moom duñu ragal. Man soo ma proposé sax lu ma arrangé, man buñ fa nekkee dina ragal, man maay forcé weñaar seen loxo, ndax xam nañ ma ci ngor ak jom, du ma ragal. Waaye nag aussi tamit sëñ ngaa jël say kilifa jox leen bopp, ndax kenn du joxe bopp rocc ci làmmiñ, toog di leen déglu rek. Waaye moment bii daal moom lu nar a yomb bugguma.
Gora Sock dañ doon dox seen combat.
Gora Sock kenn woowaguma ci de.
Woowuñ la si nii nii nii.
Non, kenn waxaguma ci dara.
Mais bëgg nga ko.
Non, moment bi man dégg li mu la wax naa la ñi ma bëgg de.
Wala da nga ko raw.
Non, rawante wuñu làmb, ñun ñëpp même génération lañ. Tey fii mënuma fay raw kenn, waaye nag sañ naa wax li ma bëgg, ndax góor a mbër la, champion la, te jàmbaar la aussi. Ma taxaw fii naan kenn maa la raw fii 6 mois ci ginnaaw wala daaw ci ginnaaw, am na adversaire yoo xam ne doon naa bëgg a bëre ak ñoom ñuy bañ. Te moment bii mooy loolu noonu. Kon làmb mbaxalu xeer la. Njëkk a sóor le tax ba njëkk a ñor le. Voilà, kon nag man du ma toog di minimiser benn adversaire naan maa ko raw wala du ma moroomam. Fii rawante amu fi, ndax làmb du maas, dabante la. Waaye nag nit ku ci nekk sañ ngaa toog bu ne la suppu kànjee ngi nii, dama daa ngi nii, maafee nga nii, nga ne man ceeba ma gënal.
Moo tax nga ne Tapha Tine nga bëgg.
Waaw, loolu la demee nag. Moment bi palaa booba ma gënal, ndax xam naa ni gaynde la, jàmbaar la, te làmbam du yomb.
Fanaanoo mer, yendoo mer, dëkkee mer sax laay wax.
Waaye kuy mer boobu ba léegi, ba nga tàmbalee ci làmb ba léegi maa ngi mer, ndax li ma war ci làmb defaguma ko. Man dama sacrifié sama life ci lu bëri ndax làmb. Te amaguma ci kër, amaguma ci dara. Te dama ànd ak ay mafia yoo xam ne depuis mbapat lañ daan ànd ak man di sacrifice seen life.
Ñii ci mbapat lañ leen xaañee toj seen bopp, ñii ci mbapat lañ leen gaañee ndax man. Ñii ay coono yu bëri lañ dundee ndax mbapat. Am na ñoo xamante ne ñu ngi dund ak ay nit ay jafe-jafe yoo xamante ne pendant des années. Ndax li ko waral mooy général mi ñu daan topp ci mbapat jamono jooju, ñooñu daaw ñu supporter général, ñu daan dund loolu noonu. Kon tey man jaaru na ma am lu ma leen fayee ci làmb quoi. Te li ma bëgg man pour ma am ko, faw ma jël ñi ci kaw. Làmb tamit, xam nga, nekkuñu fi pour passe-temps quoi, dañ fee nekk tamit pour teral suñuy waajur, teral suñuy bopp. Te ku ne xam na ni tamit mag buy naan ndox mu tàng suukar saa tax. Kon nag jaadu na ñu am li suñuy morom am ci làmb. Waaw, pour ñu am ko nag mooy fulla ak fayda ak ngor ak jom. Te gëm naa ne bu fekkee fulla ak fayda mooy tax ñu jëriñu ci làmb, gëm naa ne dañuy jëriñu ci làmb. Ndax fi ma teg sama bët du fii nii, billaahi wallaahi wa taalaay.
Du fii.
Du fii, barki yeneen yàlla Muhammad. Balaa làmb di neex, ñu yeggaat ci classico bi daan am ci suñu début làmb. Classico boobu daan am ci début mbapat. Ñu dem ba ñëpp dajawaat ci kaw comme ni grand yi di def ñoom seen biir. Xam nga da ngay toog ñu naan la Balla Gaye, Modou Lo daan nañ daja mbapat, ñii naan kii danaan bëre fii, kii di bëre fee. Kii diw daje naag fee mbapat, ba tey ñoom ñu nekkandoo ci arène bi. Loolu topp leen. Dinañ dem tamit ba ñun ñu nekkandoo woon ci mbapat bi, dajawaat ci kaw ci arène.
Yow, Serigne Ndiaye, Franc, Reug Reug, jamono génération boobu noonu.
Waaw, génération boobu ñooy téewi ji làmb ji ci kàttan.
Doudou Sané et
Waaw kay, voilà, ñoo koy téye, mais du moment bi, ndax moment bi ku ci nekk yaa ngi ci sa yoon te mënuñoo dajenoo mbapat bëri ay combat yu bëri, bëgg coûte à coûte ku nekk bëgg a génne ñu boole ñu.
Doudou Sané proposé wuñ la ko?
Non, proposé guñ ma ko.
Bu la ko proposé, di nga ko jël?
Non, moom du moment bi, mooy li ma la doon wax. Doudou Sané ba ñu gëjee bëri yàggul, xanaa daaw jéeg lañ mujjee bëri xaw ma. Kon nag duñ xëyaat mu nekk ci yoonu arenam di def ay.